Billahi min alshaytani arrajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min alshaytani arrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Dañoo tàmbale woon di nettali xisa yonente yi. Tey ñu bëgg a jàngat xisab yonente Yàlla Suhaybu, seet nag luñ cey déggee ak luñ cey mën a jànge ak nuñ koy dëppalee ak xew-xew bii nga xam ni mooy xew-xewu tey bi. Suñu boroom dafa wax ci alquran ni wa ila madyana axaahum shuayban qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayruhu wala tanqusu almikyaala walmizaana inni araykum bi xayrin wa inni axaafu alaykum azaba yawmin muhiit. Aaya boobu moo ubbi xisab yonente Yàlla Suhayb, muy fii suñu borom bi waxee ni giir ga ñuy wax Madyana, ndax Madyana ab dëkk la, waaye giir gi Suhaybu gi ñu yónni woon Suhaybu, ñoom itam dañ leen di wooye Madyana. Jëmmi giir gi ci boppam dañ leen di wooye Madyana, waaye Madyana turu ab dëkk la ba tey, ñaar yëpp di ci lam. Moo tax mu ni giirug Madyana yabal naa fa seen mbokk ma ñuy wax Suhayb. Ba mu ñëwee it lam leen wax mooy dee jaamu leen suñu borom Yàlla moom képp, ndax amul benn buur bu dul moom. Mu mel ni daf leen a fekkoon ñu yëngatu ci wàllu commerce, di ca jëf lu dëppoo wut ak li sunu borom bëgg, muy dañuy nax nit ñi ci lu ñuy peese ak lu ñuy natt. Mu waxee ak ñoom foofu, ginnaaw bu mu leen waxee ni leen bu leen jaamu lu dul Yàlla, lam ca teg mooy wala tanqusul mikyaal, li ngeen di nattal nit ñi bu leen ko wàññati, wal miisaana ak bu dee lu ñuy peese. Ni inni araakum bi xayrin mooy gis naa leen ngeen nekk ci aw yiw, te mooy Yàlla defal na leen teraanga, te ragal naa teraanga jooji Yàlla soppi ko mu doon mbugal bu fekkee ni nangu leen topp ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem ak di ko jaam moom képp. Bu ñuy wax ci askanu Suhaybu dañuy wax ne mooy Suhaybu Ibnu Yashar Ibnu Lawi Ibnu Yaqub, waaye ay wuute def cee am, ndax lépp loo ci xam ne alxuraan nettali wu ko rek muy aw askan ak yu ci aju, dadul yomb ñu am ci dalil bu leer ci ni nii rek la mën a doone. Moo tax fokk wuute yi la ci du mën a ñàkk. Waaye am na ñoo xam ne bu ñuy wax aw askanam dañuy wax ne Shuaybu la tudd, Ibnu Yashar Ibnu Lawi Ibnu Yaqub. Waaye am ñu ne déedéet, Shuaybu Ibnu Maykal la Ibnu Yasjun, loolu Ibnu Ishaq moo ko wax. Ñu wax ni yaayam it doomi Loot la, yonent Yàlla Loot. Ñu wax ni moom mi ngi bokk ci ñi gàddaayoon gëmoon Ibrahima, gàddaay ànd ak moom Sayyidina Shuayb dem Dimashq. Ka ñuy wax Wahb Ibnu Munabbih dafa wax ni Shuaybu ak ka ñuy wax Milxam dañoo bokk ci ñi gëmoon Ibrahim jamono bañ koy lakk ca sawara wa, gàddaayoon ànd ak moom dem Saam, mu dencal leen ñaari doomi Loot. Loolu ab riwaaya la boo xam ne noonu la dikkee, Ibnu Xutayba moo ko nekk. Waaye xisatu Shuaybu buñ koy nettali mën nañ koo tënk ci ñeenti tomb. Ba ci jëkk mooy woo gi mu doon woo ay nitam ci ñu bàyyi jaamu xiram tey jaamu Yàlla képp. Loolu moo ci jëkk. La jënd sax ci ay jikko yu mu leen doon won mooy ñu dañoo doon ay commerçant di natt di wàññi, dañuy peese ak natt, mu di leen won bon bon bi nekk ci loolu, di leen orienté ci bëgg ñuy nattal nit ñi lu mat sëkk. Waaye boobu bu tomb boobu jàllee, tomb ñaareel mooy yëjjët, mooy saboté gi ko ay nitam doon saboté, jàpp ni dafa dof mbaa daa nitu dikk, waaye li muy wax mënta nekk. Ñetteelu tomb bi mooy xupp gi leen yonent Yàlla Suhaybu xupp, waaw, xupp guñ doon xupp Suhaybu, ñoom xupp nañ ko ci ne ko dañ lay jam, dañ lay génne dëkk bi, dañ lay nangam nangam. Waaye moom itam mu xupp leen ci ndigal, ci ngër, ci mbugalum Yàlla muy ñëw bu fekkee wëlbatiku wuñ ànd seeg moom ci li mu leen di wax. Ñeenteelu tomb bi mooy alku gi ay nitam alku ginnaaw buñ lànkee ndigalul sunu borom. Am na nag ci xissa bi ñoo xam ni alxuraan da leen tudd leen asxaabul ayka. Asxaabul ayka nag dañ cee wuute, ñii nee nañ asxaabul ayka du dëkk bu beru, waaye ñenn ñi nee nañ dëkk bu beru la. Ginnaaw ba mu jógee ci Madiana lañ ko yónnee fa ñuy wax al ayka. Waaye loolu lépp bu soobee Yàlla nañ ci def ay leer suñu kem kàttan.
Shuaybu kenn la ci ñeenti yonent yi doon ay arab. Arab yëpp, yonent yëpp ay ajam lañ ba mu des ñeent. Shuaybu kenn la ci ñooñi. Ñeent ñi doon ay arab ci yonent yi mooy Hud ak yonent Yàlla Saalih ak yonent Yàlla Shuaybu ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent yëpp ay ajam lañ, am na ci ñeent ñu doon ay arab. Yonent Yàlla Shuaybu ci ñeent ñooñu doon arab la bokk. Wax nañu ni dafa doonoon ko am fasaaxatul lisaan, ba daanañ ko wooye xatibul ambiyaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudde woon xatibul ambiyaa, mooy aji xutba yonent bi ngir fasaaxa bu amoon ak balaaxa. Buñ nee fasaaxa mooy làmmiñ bu leer boo xam ne loo wax kenn du ko nattale. Buñ nee balaaxa mooy wax ju war a gudd nga tënk ko ci baat yu gàtt te nit ñi mën ko dégg. Ku amoon fasaaxa la, waaye ku amoon balaaxa la. Rafet lool mu daan joxee yonente gi ko Yàlla yónni ak mu daan waxee ak nitam ñi gëm li ko Yàlla yónni. Ay nitam ñooy waa Madiana. Madiana moom li ma waxoon léegi ab dëkk la bu nekk ci suufu Maaan ci cati peggi Saam, féeteeg Xijaaz. Mi ngi nekk ci peggu Saam, ca wàll gi féete ak Xijaaz, foofu la Madiana nekk. Jege lool géej gi ñuy wax Buhayratu Loot. Buhayratu Loot lañ koy wax, as géej soo xam ne géej Loot lañ koy tuddee. Ña fa dëkke woon ñoom waa Madiana ay arab lañ yoo xam ni dañ leen di askanal ci ku ñuy wax Madiana ibnu Ibrahim. Moo tax ñu far dëkk bi it ñu di ko wooye Madiana, waaye turu dëkk la, waaye turu giir gi ju Shuayb bu bokk it Madiana lañ koy wooye, Madiana ibnu Ibrahim al-Xalil. Ñoom niti Shuayb yooyu te mooy waa Madiana ñu ngi fi nekkoon ci ginnaaw niti Loot. Ginnaaw bu Yàlla alagee niti Loot la Shuayb la njaboot boobu nekkoon foofu ci dëkk boobu. Soriwul sax, dañu wax ne diggante bi soriwul diggante niti Loot ak seen digg ak ñoom. Ñu daan métier woo am commerce, ndax dëkk biñ dëkkoon dafa nekk ci tefesu géej, doon béréb boo xam ni lu bari ci jëgg yi fa la ñuy wàcc. Ñu daan yëngutu ci commerce, waaye ñu doon ñu réer, ndax xaj na gisuñu woon ab yonent bu leen gindi jëkk yonent Yàlla Shuayb moom. Moo tax gëmuñ woon Yàlla, ay xiram lañu daan jaamu. Niñ daan jëflante ci seen biir it jëflante bu ñaaw la woon, ndax bu ñu lay peeseel dañuy fexe ba mu manqué, te bu fekkee dañuy peese mu jëm ci seen bopp nga di leen jaay si, dañuy fexe ba mat sëkk. Loolu da daan am. Am na ci commerçant yi ba léegi sax am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo, dañuy jëfandikoo loolu, jëfandikoo fexe ba wàññi balance bi ba nga xam ni bu fekkee ñoom ñoo lay peeseel, li ñu lay peeseel lay manqué, waaye buñ demee ba war a jënd ci yow nag danañ defaraat balance bi ba nga xam ni peese bu mat sëkk la ñuy peeseel seen bopp. Ñooñu noonu lañ daan jëfe, mu doon jikko ju ñaaw. Yonent Yàlla Shuayb bi mu ñëwee, bi mu leen woo ci bàyyi jaamu xiram jaamu Yàlla képp it, la ca des mooy jëf leen te di dox ci seen diggante ñoomu nit ñu rafetal ko, te mooy bañatee manqué nit ñi seen alal. Kon loolu lañ daan jëfandikoo, moo tax Yàlla yónni fa ku bokk ci ñoom, muy yonenteem boobu ñuy wax Shuaybu alayhi salaam. La mu leen jëkk woo kon mooy jaamu Yàlla képp, bañ ko boole dara, dëgërale ko it ay xarbaax, ay kaawteef yoo xam ni danañ ci tegtaloo ba xam ne kii li muy woote du nitu kese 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 dara. Bi mu leen woo ci jaamu Yàlla, la ca tegu mooy mu tere leen jëf yu ñaaw yooyu ñuy jëflante ci seen biir, digal leen ak maandute, moytandikuloo leen it ni leen tooñaange mbugal mën na leen ci fekk mag mu jóge ci seen borom. Feddali leen it ni leen alal ju lew ji, li ngeen am ci alal ju lew mu des ci seen alal te lu lew la muy nuru nuru lu tuuti te Yàlla wërsëgal leen ko mu doon alal ju lew, mu gën araam alal ju araam ju ngeen di fàggu te mbugalum Yàlla man leen ci fekk. Kon alal ji fexe leen ba li ngeen ci am na doon lu lew, lu mu néew néew rek baax, moo gën ci yéen ngeen di fàggu alal ju araam mu dajaloo fi bari te mbugalum Yàlla man leen ci fekk. Loolu bokk na ci liñ leen daan waare. Ni leen nag duma dara lu dul nag ku leen di laabiir rek, di waxtaan ak yéen ci laabiir, waaye bu dee mbugal ak teraanga ci loxo Yàlla la nekk.
Bokk na ci xeetu réer gañ réeroon, dañu daan toog ci yoon yi di kar nit ñi ñëw ngir ñu bañ a agsi ci Shuayb bu di dégg li muy wax, ngir bañ ko ko gëm ci li muy woote. Daan ayibal lool yonente gi ko Yàlla yónni, di xupp ñi ko gëm. Loolu it Shuayb daan ko ñaawlu ci ñoom, di leen fàttali jamono bu ne xéewal yi leen Yàlla defal, ndax nee na leen Yàlla def na leen ngeen bari ginnaaw bu ngeen doonee ñu néew, Yàlla may na leen am koom ginnaaw bu ngeen doonee ay fuqaraaw. Ni leen nag na ngeen bàyyi xel ñi fi jiitu woon bu yàggutoo, muy niti Nuux ak niti Loot ak niti Aad, muy niti Xuut, muy waa Aad ak waa Samud. Ñooñu yàgguñ te bañ nekkee ci lu naqari suñu borom, ku ne am na xeetu mbugal mu Yàlla mbugal mu fàttali leen ko, ni leen bu leen ko fàtte, da ngeen koy bàyyi xel bu baax. Bi muy woote am na ci nit ñi ñu ko gëm, nit ñi xaajale ko ñaari xaaj, ñenn ñi gëm ko, ña ca des continuer suñu kër. Mun leen nag def ngeen ñaari xaaj, ñii gëm Yàlla dëggal li ma leen di woo, ñii weddi Yàlla weddi woote li may woote. Waaye nag li may sàkku mooy suñ borom àtte suñu diggante maag yéen. Loolu yi la Alquran di wax ni wala taqudu bi kulli siraatin tuu'iduuna, bu leen toog ci wépp yoon. Wa tasudduuna an sabilillahi man amana billahi bihi wa tabghuunaha iwaja wazkuru id kuntum qalilan fa kassarakum, leen fàttaliku leen ni ñu néew ngeen woon mu bari leen. Wanzuru kayfa kaana aqibatul mufsidin, te ngeen xool ña daan yàq jiitu woon leen fañ mu jot, ngeen xool loolee ba xam ne yéen itam bu ngeen continuer seen yàq bi foofee ñooña mujjoon képp ngeen di mujj. Mu leen xaajale ko gañ xaajale ko it ci leen di waxee ne wa in kaana taifatun minkum amanu billadi ursiltu bihi wa taifatun lam yuminu fasbiru xatta yaxkuma allahu baynana wa huwa xayrul xaakimin. Boo fekkee def ngeen ñaari kuréel, ñi gëm liñ ma yónnee, ñi gëmuñ ko it, muñ leen ndax Yàlla dina àtte suñu diggante ma ak yéen. Ibnu Kasir ci téere taarixam, histoire bi ñuy wax al bidaaya wa nihaaya, dacaa wax ni ahlu Madyana dañoo doonoon ñu daan def li ñuy wax addu kalpe, te mooy di taxaw ci yoon yi di xaar nit ña fay jaar ñuy nangu seen alal. Moom wala taqudu bi kulli siraatin tu'iduna yooyu suñu borom wax, nam ko fi dem mooy ñoom dañoo doonoon ay addu kalpe yoo xam ni dañuy toog ci yoon yi di nangu alal nit ñi, di tiitloo ña fay jaar, di jaamu ay gol ay ka. Moom Ibnu Kasir ay ka dafa wax ni ab gol la, ay garab la yu rankaloo yoo xam ne dafa bari ndox, ñu daan jaamu garab yooyee dafa sàkku seen xéewal, di ko jaamu, di ko ñaan ñu bëgg. Daan wax ne nit ñoom ñu doonoon ñu ñaaw ak jëflante ci wàllu natt ak peese, di manqué la nit ñi seeni alal, moo tax Yàlla yónni fa Suhayb. Ibnu Kasir moo ko wax, mu di leen digal jaamu Yàlla képp, di leen tere jikko yu ñaaw yooyu ñuy jëflante ak nit ñi. Am ci ñoom ñu gëm, waaye ñi ci des weddi. Bañ weddee moo tax Yàlla wàccee ci ñoom mbugal mu tar. Ba muy woote nañ ànd ak moom mooy di ko sabote. Dañoo jàpp ni lii may wax waxee ko dof, waxee ab dof la. Àgg nañ ci ni ko waaw yow xanaa julli yi ngay julli, julli yiñ gis nga di ko julli moo def ci yow jeexit ba tax nga wëlbatiku nag ni yaa ñuy jub, yaa ñuy gindee, yaa ñuy gindee, dina woo bëgg ñu bàyyi lii nga xam ne suñuy baay ak suñuy maam moom lañ daan jaam. Ne ko yow sa julli yu bari yi ngay def ni moo la jot ci sam xel yàqu ba nga wëlbatiku dinu bàyyi loolu lii suñuy baay ak suñuy maam daan jaam, nga jàpp ne yaa war a gindi nit ñi, loolu xëy na sa julli yi la ko teg. Suñu alal lii ñu moom it di ci commencé di seet nu mu neex ñu di ko jëflante, nga dina ko tere, te léegi loolu moom mënoo fexe ba suñuy alal yi moom duñ ci defee nu mu neex. Xamuñ ni lim leen di wax yonente bu jóge ci Yàlla. Ñu àgg ci ni ko yow wax ju mel nii sax xamuñ ni muy bàyyi ko ci yow, nga ñëw dinu tere lii ñu suñuy bàyyi ak suñu maam daan jëf, te yow ak mbaax lañ xamoon ci yow ak lewet, yow ku lewet nga, ku jub nga. Loolu sax laa doon wax ni li Sëñ Tuubaa di wax ni fa xaddu kulli musamman min sumaahu sama, alquran bi muy tudd yonent Yàlla Shuaybu daf ko melal ci alxilmu, te mooy ak lewet, innaka la antal xalimu rachid. Ma wax ni lewet googu ñëpp dañ ko xamoon ci Sëñ Shuaybu. Tàngoor bi ñuy gis ni mu mel ne nag ci téere bi nii, Ka koy yëg mooy kay yër téere bi, waaye boo demee ba gis jëmm ji ni lu weesu ak lewetaay doo ko yëg, dangay jàpp di wax wax sax ndax lewet képp ak lewetaay képp nga xam ci moom. Moom laa doon junj léegi ci loolu Sëñ Tuubaa wax ne léegi kenn ku ne kuñ la tudde ku ne da nga cee am cër bu wóor ci saw turandoo, ba noppi alxuraan saxalal ko lewet gi moom ak njub gi. Ñu ne ko yaa Shuaybu asalawaatuka taamuruka an natruka maa ya'budu aabaa'una aw an naf'ala fi amwaalina ma nashaa innaka la antal halimu rashid. Ni ko ndax sa julli yi ngay julli moo la digal nga wax nu ñu bàyyee li suñuy bàyyi daan jaamu, wala moo la digal nga tere ni ñu def ca suñuy alal lu nu neex, te yow liñ la xamee woon mooy ak lewet akum njub. Shuaybu tontu leen ni leen damaa bëgg ngeen wax ma bu fekkee man damaa am tegtal bu leer ci lii ma nekk sama borom moo ma ko digal, jox ma wërsëg wu teey, ndax lii ma maa ngi sant yàlla ndax defal na ma wërsëg lépp doon ngëneelam, ndax loolu nag mën naa ànd ak ma bàyyi xéewal googu ma xéewale, muy gindi gi ma gindi ginnaaw bu ma réere, may gëm ma may alal ginnaaw bu ma doonee ak faqir, ndax loolu mën naa ànd ak may juyoog ndigal yàlla di seet lu ma neex rek ma di ko def. Ni leen na ngeen jàpp ni day du ma leen digal dara mukk mbaa ma di leen ko tere ba noppi di leen wuutu di dem di ko def, du ma leen digal dara te du ma nga du ma leen tere dara mukk it di leen wuutu di dem di ko def. Waaye nag waar gii ma leen di waar ak laabire gi ma leen di waar laabire nag jubluwuma ci lu dul defar sama kem kàttan, waaye nag tawfiq ci loxol yàlla nekk, mooy lay sotti yàlla koy sotti. Loolu jamono bu ne dañuy bëgg kuy wax ci diine mbaa ngay woote ci diine nga xam ne yow li la war sa diggante ak nit ñi mooy wax ak laabiire, waaye lay defaru nag jamono bu ne nga xam ne ci loxo yàlla nekk. Moo tax da nga gis nit sonn lool ci di taxawal diine, waaye tuuti résultat lay am. Moo tax bu ci kenn xeeb dara loo am, ndax doxalu suñu borom la te mooy seet na mu ko neexee mu doxale ko. Yonente bi sax wax na ni won nañ ma yonente yi, ma xool gis am ñoo xam ne woote nañ ba dem kuréel su tuuti ñoo leen topp, am ñu woote ñaari nit ak ñett topp leen, am ñu woote kenn nit laa gis ci ñoom mu topp leen, am na ñu woote ba dem kenn topp leen. Loolu lépp nag daa mat di xamaale ba kuy woote ci yàlla it nga xam ni wax moo la ci war, waaye lay sotti yàlla koy sottal. Loolu mooy in uridu illa al islaaha mastataatu, waaye nag wa ma tawfiqiya illa billah, mooy lay sotti yàlla koy sottal. Mooy ba tey tawfiq ji ma amaat ba man leen a won aw yoon, loolu tawfiq ju jóge ci yàlla moo ma gindi woon ma yoon, waaye dunu ma koo xam ne maa ko sosal saa bopp. Kon ci moom képp lay sukkandiku, ci moom it laay dellu. Mooy li muy wax ci alquran ne yaa qawmi araaytumu in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasanan wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaytukum anhu in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. Mu ni leen fexe leen ba juyoog ngeen di juyoog man bu mu leen yóbbu mukk ci jeng ak nuuru ci ay bàkkaar ba tax la daloon niti Noox, daloon niti Hóot, daloon niti Saalix di leen dal. Te na ngeen xam ne niti Lóot soriwuñ fi, bakki dem boo njaay leen wa maa qawmu Lootin minkum bi ba'iid, mooy bakki dem boo njaay lañu alku te béréb bi ñu alko woon soriwu leen, nañ koy bàyyi xel. Loolu la Alxuraan di wax ni laa yajrimannakum shiqaaqiya an yusiibakum mislu ma asaaba qawma nuuhin aw qawma huudin aw qawma saalih wa maa qawmu luutin minkum bi ba'iid, mooy nit yi Luut soriwuñ leen, béréb bi ñu alko woon it soriwuñ leen. Wastaghfiru rabbakum, mooy na ngeen jéggalu seen borom, summa tuubu ilayhi, tey dellu ci moom, inna rabbi rahimun wadud. Waaye bi waaraate yi bare ci ñoom ñu xupp ko, ñu xupp yonte Yàlla Suhayb ni ko yow de boo yàqee danañ la génnee dëkk bi, yaag ñi la gëm, dàq leen ba dootu leen fi nekk, ndax loolu yomb na ci noonu lool. Wala ngeen dellu si seen diine, benn da ngeen di dellu si ci diine jii ñu nekkoon, diine jii ngeen àndoon ak ñun, da ngeen di dellu si nekk ci mbaa ñu génnee leen dëkk bi, génnee la dëkk bi mbaa ñi nga àndal. Ñu tëkk ko ni ko léegi boo mënta dellu si ci diine jii ànd koog ñun, danañ la génnee yaag ñi la gëm. Waaye Suhaybu tontu leen ni leen su may dellu si ci seen diine de Xanaa dogal bi Yàlla lay doon akub forcé, waaye du ma ànd ak sama xel di ko def. Ginnaaw bu ma Yàlla génne ci réer gi ngeen di dund ba noppi, ma di ci dellusiwaat te di ko tey, loolu mënta nekk. Ne loolu du nekk mukk ci àddina, ndax suñu wëlbati koo dellusi ci diine ji ngeen nekk, kon day mel ni ñun dañoo fenal Yàlla, dañoo fenal Yàlla, waxal ko lum nu waxal ginnaaw bu mu nu wonee yoon wu jub ba noppi. Te seen ngir mii de yellut mukk ci ñun ñu ci dellusiwaat ci suñu coobare bopp. Ni leen loolu suñ borom teguñu ko te duñ ko teg suñu bopp, te Yàlla lépp xam na ko. Ñi ngi ñaan Yàlla nag mu àtte sama diggante ak yéen. Loolu la mujj wax, ndax mooy ki gën a maanu ci àttekat yi. Mooy li Alxuraan di wax ni qaala al-mala'u alladina stakbaru min qawmihi lanuxrijannaka ya Shuaybu walladina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina qaala awalaw kunna kaarihin. Biñ ko xuppee ci génnee sottiwut, ñu xupp ko ci ni ko boo wutuwul dinañ la jam. Ñu ne ko yaa Shuaybu maa nafqahu kathiran mimma taqulu, ñun de li ngay wax dégguñu ko, ndax dañoo xam li ngay wax lu muy tekki. Wa inna la naraka fiina da'ifan, ñu ne ko gis nañ ni ku ñàkk solo nga ci noonu, ku doye dégg. Baatub da'ifan bu Alxuraan wax sax am na ci mufassiroon yi ñu wax ni dafa dawul gis, moo tax ñu ni ko yow ku néew doole nga, kon bul dugal sa bopp jafe-jafe yi tudd. Ni ko nag sa mbokki bopp yi, sa giir gi nga bokk rek la ñuy rus, moo tee ñu rey la. Ni yow amoo benn kaaraange bu war a mën a tax ngay taxaw ci suñ kanam dinu woo ci loo xam ne bokkut ak li suñu bàyyi suñu maam daan jaamu. Ni ko nag sa mbokk yi képp la ñuy rus. Mun leen waaw, ndax samay mbokk ngeen gën a rus ci Yàlla? Yàlla mi ngeen wàcc ay ndénkaanam yu leen dénk, yoon wam bëgg ngeen jaar ko, ngeen gàttal ko, ndax samay mbokk ngeen ëpp respect ci ñoom, ci moom Yàlla moom? Waaye mu kupp leen moom Suhayb moom itam ni leen i'malu fa yaa qawmi i'malu ala makanatikum, jëf leen rek ci seeni béréb, inni aamilun fa sawfa ta'lamuuna man yaatihi adaabun yuxzihi. Leen da ngeen xam kan la mbugal di ñëw ci moom, moo xam ne moo koy gecceel, ak kan mooy kan, ndax man maa wax dëgg wala maa fen. Loolu suñu borom dana leen ci wax lu leer balaa yàgg. Wartaqibu inni ma'akum raqib, ni leen na ngeen fuglu, maa ngi ànd ak yéen di fuglu, ndax suñu borom saa bu diglee ngeen gàntal la ca war moom xam na ko te dina ko def. Loolu kon aw xupp la di aw tëkku wu tar woo xam ne yonent Yàlla Shuayb moo leen ko tëkku. Waaye bi mu leen tëkkoo diir bu gàtt, mbirum suñu borom ñëw, alkande ji ñëw, Yàlla musal Shuayb ak ñi ko gëm, alak mboolem yéefar yi ci lu mel ni ak dënn, lu mel ni ak dënn moo ñëw riir. Ak bi dënn gi ñëwee dafa ànd ak lu mel ni li ñuy wax tremblement de terre, muy suuf su rëng-rëng rëng-rëngi terre joo xam ni moom yëngatu gi ñoo ànd ba kenn déggatul, kenn mënta téye sa bopp. Noonu la Yàlla tegtale ay fan def ko ba ñoom ñëpp ñu mujj al ko, kenn desul. Mu mujj sax seeni jeex it mu mel ni fii kenn musu fee nekk. Loolu la Alxuraan di wax ne wala maa jaa amrunaa najjaynaa Shuayban walladina amanu maahu bi rahmatin minna wa axadat alladina zalamu sayha fa asbahu fi diyarihim jaasimina ka an lam yaxnaw fiha. Daal ne alaa bu'dan li Madyana kama ba'udat Samud. Sori yërmande Yàlla ñeel na leen nam dale woon giiru Samud. Ibnu Kasir nag day wax ne Yàlla ci Alxuraan ci surtu Laaraaf zilzal la fa tudd sa mooy rëng-rëngi suuf ci foofu. Moom dafa wax rek ni dama faa yabal rëng-rëngi suuf joo xam ni dafa nocc ci seeni ruu ci seeni yaram ba mujj dara luy dund nekkatu fa, mboolem ña doon dund mujj mel ni ay doj, dara amatu fa ak ruu, dara yëngootul. Waaye da leen a booleel nee na ay xeet. Ibnu Kasir mooy wax, Ibnu Kasir nee na xeeti mbugal yu bari la leen Yàlla boole yu bokkul ngir xeeti bon bon yu bari yi boole woon. Ndax benn bi mooy rëng-rëngi suuf ju tax jooju moom la wax ci suratu Baqara. Waaye boo demee ci weneen saar ak dënnu la fa wax, dënnu. Nga dem ca weneen saar ca suratu Shuara mu wax fa ne la leen Yàlla alage mooy lu mel ni aw xiin boo xam ne daa xiin bañ jàpp lu mel ni aw niir Wu xiin bañ jàpp ni da leen di tawal, ñu dem di kerlu ca suuf, far foofa ay kii fekk leen fa, lu mel ni ay ferñeent fekk leen fa, alal leen. Ñetti xeeti mbugal yooyu yëpp Yàlla tudd na ko ci Alxuraan. Ndax suratul A'raaf fa axadathum rajfatu la wax, fa asbahu fi diirihim jaasimiina, muy lu mel ni rëng-rëngi suuf la wax ni moo leen jàpp ba alag leen bañ ndërmeelu ci seeni kër, kenn yëngutul. Suuratu Huud mu ne wa axada alladina zalamu sayha fa asbahu fi diirihim jaasimin, foofu mu wax fa ak dënnu boo xam ne moo leen alag. Boo demee ci Shu'ara nag dani fa kaddabuuhu fa axadahum adabu yawmi dhulla innahu kaana azabu yawmin azim, muy lu mel ni aw niir wu leen dikkal bañ jàpp ni dana leen fegal tàngoor wi, ñu dem di kerlu ca suuf, far Yàlla indi fa ay ferñeent mu alag leen. Ñetti xeeti mbugal yooyu la Alxuraan tudd ci yoo xam ni nee na alag na ko niti Shuaybu, te la ko sabab lépp mooy ay ndigalam lañ bàyyi, lañ nanguwutoon, lam leen daan tere bàyyiwuñ ko. La ci jëkk ca ndigalee mooy bëgg ñu bàyyi jaamu xërëm yi di jaamu Yàlla képp. La jëkk ca lam leen di digal it ñu di ko jëflante seen diggante nit ñi mooy ak maanute ba bañ a manqué la alali nit ñi ci lu dul seen teyu bakkan. Asxaabul ayka Alxuraan daf ko tudd. Dafa am nag ñu ko ber ni beneen dëkk la boo xam ne dem noppee ci waa Madyana woo leen gëmuñ ba suñu borom wàcce leen mbugal moomu. Dafa am dëkk bu ñuy wax ayka ci wet gi. Ayka nag ab got la boo xam ne ay garab la yoo xam ne ay ndox da koy wër ba nag mu doon ab gott bu fàtt ni, waaye dafa jege ak Madyana. Ñu wax ne ña nekkoon foofee ca gol boobee, ginnaaw bi Yàlla alagee waa Madyana dafa yónni Shuayb mu dem di leen waar, waaye ñoom itam jëf ay nit lañ ñoo xam ni yoon wi mel ni yoon wi waa Madyana doon dox rek ci lañ doon dox, mooy di jaamu xëram te bu ñuy natt ak peese yi di ko manqué. Mu mel ni lu demee ni la mu doon woo waa Madyana rek ca leen woo ba mu ñëwee moom itam ni leen Yàlla moo yónni ci yéen ngir ma gindi leen jubal leen, te it li ma war lépp sama diggante yéen mooy li ma Yàlla yónni ci yéen ma jot leen ko. Li ma leen di jëkk a wax mooy moytu leen mbugalum Yàlla ci seen kaw te topp ma ci ndigal Yàlla yi.
عسير ما لم يره نسير وزل إلى أني هناك أسير. عسير ما لم يره نسير وزل إلى أني هناك أسير.
إن الذين بايعوا الرسول